Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey rek damay ñëw wax ci jëmm ji ñu naan Maître Moussa Diop, parce que démb ba tey nag dama koo muñ, mais nag mënatuma koo muñ. Maître Moussa Diop, dinaa def ci, damay wax ci moom tey, parce que nag comme dafa am fulla.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Man léeg-léeg damay jaaxle si yenn patriotes yi, parce que dama déglu benn audio, seetaan benn dagg ci vidéo bu gàtt, ay nit naan Ousmane Sonko daf ñu saraxe.
Ba def une vidéo, génne une vidéo boo xam ne indigne de son rang d'avocat, parce que jàpp naa ne un avocat du dem di dénicher des vidéos d'insultes di ko publier. En faisant cela, il a commis une infraction et je vais vous dire quelle infraction Maître Moussa Diop a commis, dinaa ko wax. Mais avant maa ñëw dans le fond, damay ñëw ci jëmm ji. Nit la koo xam ne man kàkkatar laa ko jàppe, parce que nag bu ñu fàttalikoo, Macky Sall la njëkkoon àndal, mu dem ba seen ànd neexatul, ñu jëlee ko Dakar Dem Dikk, mu bokkoon Diomaye président, ànd ak ñun duñu défendre, investir ñu ko ci liste yi, mu mer, commencé ñoo sànni xeer comme le politicien classique. Kooku mooy Maître Moussa Diop. Moom nag, pour rappel, c'était l'avocat de Abdou Nguer. Abdou Nguer, malgré li muy wax lu ko neex, il a osé le défendre. Kon ngeen xam ne kii bu publier vidéo Azoura Fall, donte man je le dis, saaga boo xam ne ça date d'il y a 50 ans sax, duma ko défendre. Donc moom Maître Moussa Diop, bu fekkee ne dafa génne saaga Azoura Fall bi, defu ko par principe. Xam nga ñun principe la ñuy xeex, ñoom ñii xeexuñu principe. Ñii bu ñuy xeex, seen intérêt la ñuy xeex. Moo tax nag dinaa ko feeñal tey. Moo tax mu génne vidéo bi, dafa génne vidéo bi tout simplement. Vidéo ba mu génne, parce que j'ai entendu des frères dire que vidéo bi ça date d'il y a 6 mois, 7 mois. Loolu nag donc c'est aux avocats de le prouver, te je pense qu'ils feront le travail nécessaire, parce que ay ténors du barreau ñoo yor dossier Azoura. Mais moom Maître Moussa Diop, d'abord sax, avant d'entrer dans le fond, man c'est un avocat boo xam ne man xamaluma ko cabinet. Xam nga avocat bu ne Sénégal fii am nga cabinet. Moom dégg xawma son cabinet d'ailleurs. Nee na avocat barreau de Paris, comme ku jug Sénégal ne avocat ga. Mais bref, parce que ce qu'il a fait, c'est indigne du rang d'avocat. Jàpp naa ne képp kuy sa robe rek, monsieur Maître Moussa Diop, gàcce la ci yow, ci le fait qu'il ait pris une vidéo d'insulte et le publier ci comptam. Loolu góoleet la ngay gis avocat bu respecté boppam bu koy def. Kon kii respecté wul sax boppam, mais xeexul principe it, parce que bu doon xeex principe, doo défendre saaga kat di publier ay saaga.
Waaw, salaam salaam sama gars yi. Azoura Fall nag, instant bii nee nañ placé nañ ko garde à vue. Man mën naa ni bettuma li am.
Parce qu'il a défendu Abdou Nguer. Abdou Nguer, c'est un homme boo xam ne, mais il s'est illustré par son insolence, parce que saaga nit du saaga ndey kese de. Mën ngaa saaga nit parce que jël kilifa di ko jiiñ yenn yi, saaga ko la, te yàgg na ko def ba mu koy def jamonoy Adji Sarr la. Moom lay défendre, kon nga xam ne défendrul principe. Mais bref.
Ousmane Sonko daf ñu wor. Sama gars yi, am na loo xam ne nag moom ëppal la wala manipulation la. Ousmane Sonko bu ñu doon tayle, xam nga kañ la ñu doon tayle? Ba Sénégal nekkee ci loxoom sa jamonoy Macky Sall, Macky Sall yore milliard, nga xam ne ku mës a toll foofu nekkoon opposition jamonoy Senghor ba ci Macky Sall, jaay nga sa ngor, day dem encaisser ay milliards am, dem toog feefu, lu Macky Sall wax mu ne waaw, dëgg la.
Li tax Maître Moussa Diop def ko, lenn dong moo tax mu def ko. Il l'a fait pour mettre en mal Pastef. Maanaam dafa bëgg, parce que Pastef, boo xoolee ñu bëri ñu ànd ak Pastef, yoruñu carte membre Pastef, c'est des sympathisants. Du ñu dem ci meeting, du ñu dem ci rassemblement, seen carte lañu yor di observer nag ndax la loi est appliquée, ndax rupture bi ñu doon jaay Sénégalais yi appliqué nañ ko. Moo tax nag Sénégalais yooyu, ils ne seront pas déçus, parce que yat bi suñu kaw la daal tey, ndax suñu ñaari frères actuellement, ils sont placés sous mandat de dépôt, muy Azoura Fall ak Kairé. Yàlla leen Yàlla teggil nattu bi. Mais moom mi ko def, en le faisant, il s'est tiré une balle dans la tête. Xam nga lu tax mu def? Xam nga lu tax man ne il vient de se tirer une balle dans la tête? Parce que nag il a fait ce qu'un benn Sénégalais boo xam ne compte la yoroon, bind ci Abdou Nguer seul, su ma juumul. Bi ñu jàppee Abdou Nguer, dañ ko jàpp, mu ngi dëkk Thiès, parce que da doon publier ay vidéo Abdou Nguer. Ñu ne vidéo yooyu, c'est des vidéos contraires aux bonnes mœurs. Donte moom waxul de, saagawul ci vidéo bi, mais le fait que mu publier ko, dañ ko cee topp. Actuellement mu ngi sous mandat de dépôt, prison la nekk. Kon Maître Moussa Diop nag ne peut pas échapper à la rigueur de la loi de déedéet, mënta échapper à l'infraction bi ñuy toppee booy bële, maanaam diffusion de vidéos contraires aux bonnes mœurs. Moom Maître Moussa Diop, comme dafa am fit, vidéo bi ci moom la njëkk a génn. Képp ku ko publier après Maître Moussa Diop, tu n'as fait que reprendre, mais moom principalement moo ko génne. En tant qu'avocat, c'est indigne de ton rang d'avocat, c'est indigne de ta robe nga def loolu. Mu génne vidéo bi. Kon jàpp naa ne lañ toppee que lañ ko war a topp, parce que nag nul n'est au-dessus de la loi. Ku moom Maître Moussa Diop, bu la yeboo nga xam ne muus mi màtt Azoura mu mënu la fay bàyyi.
Parce que bu saagaa it, ñun gisuñu woon saaga bi de. Nee nañ olof sax danaan ka wax waxul ko jottalee wax. Bu saagaa it, yaa ñu ko jottali. Man mosumaa xam ne Azoura saaga na, yow yaa ma ko xamal, yow yaa ko publier, ñun ñëpp jot ci. Même bu fekkee ne je le dis par principe, moi je défends des principes et je sais que c'est le cas de plusieurs pastefiens. Nous ne défendrons jamais les insultes parce que suñu leader moo ñu ko njëkk a bañ loo. Duñu wàccu nag di ko lekkaat, mais yéen yéenay wàccu di ko lekkaat, yéenay renier wu. Moo tax j'espère que la justice, et j'ai confiance au magistrat, fera le nécessaire, appliquera la loi dans toute sa rigueur. Parce que nag ki saaga, d'accord, def na infraction, waaye ki publier saaga it, il a publié des propos contraires aux bonnes mœurs. Lan la ci yoon wax? Donc jàpp naa ne muus ma màtt kee moom waru ko fee bàyyi, moom maître Moussa Diop, l'avocat indigne. Parce que nag jàpp naa ne moom si boppam war na xam que Azoura Fall fait partie des rares patriotes yi nga xam ne on peut dire clairement dans ses agissements qu'il ne jouit pas de ses facultés mentales. Il a pris la proie facile parce que bëggoon nañoo faire très mal, bëggoon na faire mal à Ousmane Sonko. Mais jàpp naa ne lii Pastef da ciy yëkkatiku rek parce que ñoo nekk au pouvoir, lu rare ñu jël suñu nit duñu tëj. Loolu Macky Sall du ko def, du suñu nawle nag. Doon làq ay saagakat sax moo tax Sénégalais jëlee ko fi, parce que Sénégalais nag bëggul injustice. Moo tax nous soutenons nos frères par principe, ndax yéene wuñ leen kaso. Yoon na la def liggéeyam, mais na yoon def liggéeyam ci maître Moussa Diop mii publier ay vidéos contraires aux bonnes mœurs. Il n'a pas le droit de le faire et il n'est pas au-dessus de la loi. Sama gars yi, li laa bëggoon a waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Tey yéen sénégalais yi doon xeex di woote woone don de soi ngeen doon xeex, di woote woone système ngeen di xeex, système boobu moo fi nekk ba léegi. Loolu nag ku nekk ci don de soi doo xalaatee noonu te doo wax loolu. Mbir nag saa bu amee dafa am ñoo xam ne dañ siy profité di si bëgg a defaale faj mer. Nomination nommé wuñ la nga porox nongu nondu si benn problème bu am, wala soit yow am na luy ut amuloo ko nga bëgg a porox nondu si lu ñu am. Gis nga ñun ñii ay ndaw lañ de, mais ay ndaw yu ànd ak suñu xel lañ si xeex bi ñu nekk, parce que lu bëri daf ñu fee fekk si parti bi fii. Kenn du ñëw di ñu rax, di ñu jaxase, di dugg suñu biir. Ñun ak Ousmane Sonko dañoo seq loo xamante nii, xam nga lan lañ seq Ousmane Sonko? Munuñ laa bàyyi. Ñun Sonko contrat bu lañ signé ak moom, munuñ laa bàyyi. Doo dem bañu duñ dem bala, dañuy ànd ak moom ba fu mu yem neex. Tey benn un an nañu changé magistrat yi, nañu changé police, nañu changé gendarmerie. Loolu fan la am si àdduna bi? Benn un an système boo xam ne depuis 1960 ñu ngi fi. Magistrat yi fi newoon ak Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Senghor ba si Macky Sall bi, ñoom ñoo ne si, ñoo fi nekk ba léegi ak police ak gendarmerie. Mais ñooñu boo leen bëggee jubbanti, boo bëggee defaraat secteur yëpp, secteur yi yàqu yëpp Sénégal, da nga ko mën a def si benn un an. Mais bu ndogal dalee si ñun, mais nañ maîtriser suñu bopp, nañu xam ne ñu ni neen la, ñu régler ko. Mais kenn ku nekk bëgg see jaaree ëppal kii di wax lu ko kenn waxula wut. Man lii ñi ma siy belam mooy ñi jege Ousmane Sonko war ko dimbale, parce que Ousmane Sonko da nga am noo koy dimbalee. Man ñooñu laa si belem, te loolu ñun ñu ni neen la. Parrainage boobu dama leen wax ne li ma leen war a, li ma ci war a wax ni dama la koy wax. Dama leen wax ne Ousmane tey affaire bi ñi ko waroon gérer, bu ñu ko gérer woon du ñu yegg fii tey. Mais tey bu nekkee ne convoqué nañ Azoura, ñu jàpp ko te mbokk si ñun, même bu tooñee ñun dañ ko war a jàppale, ndax si famille bi la bokk. Nee naa leen boo njabootee di nga jur bu nekk te ak munoo def lenn te juróo ko ndax yaa ko jur, mais kooku da nga koy jàppale, da ngay boddi sa njaboot. Gis naa sax ñoo xamante ni vraiment ay vrai naafeq lañ, ñu naan yoon daal ñëpp la fi nekkal. Ñun suñu combat ak suñu discours ak suñuy wax nekkuñ fi ne yoon nekkalu fi ñëpp. Ñun yoon dañ ne yoon na nekkal fi ñëpp. Azoura Fall ak kay rek Cheikh Anne ku mënti doon, bu ñu waree dem kaso nañ dem kaso, parce que ñun suñu parti dem kaso du gàcc si ñun de. Danañ ko tëdd dignement ñooñu noonu ba pare dinañ leen taxawu dignement si seen famille, si ñoom seen jëmm. Te projet bi don de soi la, don de soi nag lu nekk mun na la see fekk, te kenn ku nekk da ngay xaar lii nii, même bu dee injustice la. Mais Ousmane Sonko li ñu ko tegalee lu ko gën a nekk ne injustice pour Sénégal soppeeku. Mais kenn ku nekk naan non dañoo bëgg voilà yoon yem si ñëpp. Yoon kay mu ngi yem si ñëpp, yoon mu ngi yem si ñëpp, parce que yoon boobu noonu moo woo Azoura Fall, yoon boobu noonu moo woo moo jàpp Kayre, moo jàpp Khalifa rappeur ah. Mais nag luñ mën a def ba ñu bàyyi leen dañ koy def. Lan moo tax nit bu amee problème du jël avocat? Même bu nekkee dafa tooñ, même bu nekkee da ngaa tooñ, da ngay jël avocat. Avocat bi pour lan? Pour mu défendre la, pour ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Kenn ku nekk naan ay Ousmane Sonko tay la na combat beeg Ousmane Sonko tay la na lii rek, tay na la. Ousmane li mu leen woo, li ñëpp bokk la leen woo. Ousmane xeexutoon pour boppam, yéen xeexuloo leen woon pour Ousmane Sonko, da ngeen doon xeex pour Sénégal soppeeku. Sénégal boobu soppi ko doo ko soppi si benn un an. Benn un an mënoo ñëw soppi police, soppi gendarmerie, soppi justice bi ni muy doxee, mënut a nekk. Mun loolu mënul nekk, faaw ñu bàyyi xel loolu.
Ousmane Sonko ak Diomaye duggaluñu seen loxo justice bi. Lan ngeen bëgg? Sonko ak Diomaye woote tribunal wala ñu woo juge yi wala magistrat yi, woo leen ne leen bàyyi leen Kairé, bàyyi leen Azoura, ñibbi seen kër, bu leen jàpp ñi. Loolu ñun loolu lañ doon xeex. May wax ñu naan ma yow Cheikh Anne, li nga doon xeex affaire politique ab même Trump mi sax xanaa bi mu faloo dafa jël waa këram yëpp yóbbuwaat leen, kenn ku nekk ak nga nekkoon kaso yëpp, ku nekk mu placé la fenn, ut la ut fu mu la teg. Am ñoo xamante ni ñoo ko gérer yenn kii ngeen may wax, ngeen may ñun li ñuy wax xam nañ ko bu baax. Ay ndaw yu ànd ak suñu xel lañ. Yéen Azoura Fall jàpp nañ ko, neexul kenn si patriote yi, amul kenn kuy wuyoo patriote ku mu neex. Kenn ku nekk ubbi sa làmmiñ, ñii di audio, ñii di vidéo, naan Ousmane Sonko tayle na combat bi, Ousmane Sonko waxuñu woon lii. Ah, Ousmane lépp lu Sénégal laaj joxe na ko, te ku fa mas a toll dem nga jaay peuple bi la topp. Moom deful loolu. Ñu dem ba yegg Ousmane Sonko taxaw di ñaxtu ne yoon na def liggéeyam. Président Diomaye di président Sénégal toog ne magistrat yi bu ñu demee ba population bi di ñaxtu ne yoon deful liggéeyam, war nañoo def seen liggéey. Mais ñooñu génn nañ seen loxo si wàllu yoon. Waaye yoon kay ñoo war a defar seen toogaay te xam ne yoon dafa war a yem si ñëpp, même bu nekkee si ñun la. Ñun rôle bu ñu nekk ñun waa Pastef mooy dañoo jàpp ku bokk si ñun, te ki bokk si ñun sa mbokk la. Sa mbokk bu ñu ko jàppee da nga koy faral bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ñun si loolu lañ nekk, mais nekkuñu fi ne yoon bu mu jàpp diw bàyyi diw. Gis Ousmane lim ñu waxoon moom président Diomaye ñu ngi si. Yéen a ngi gis Sénégal gépp ñu ngi ko teg ay chantier. Yéen a ngi gis Sénégal gépp ñu ngi si nekk, ñu commencé di jàpp sàcc yi. Ñu ngi convoqué, ñu ngi Assemblée nationale mu ngi def lu mu war a def. Léegi benn problème mu Azoura bii nga xam ne suñu problème la, problème mu famille la, fañ ko waroon gérer, gérer wuñ ko, mu rëcc ba yegg fii nii. Tey kenn ku nekk taxaw di si profité di génne say problème yoo xam ne say problème personnel la, di ñu ko teg suñu kaw. Ñun loolu duñu ko nangu. Tax Sonko ak ñun suñ contrat du contrat wu ànd tey tàggoo suba de, contrat wu dee la. Bakkan lañ ko jox, dafa am ñu ko jox bakkan, dee nañ ba pare, am ñu des di dund, te ñun si lañ bokk. Kenn mënuñoo découragé nag. Seen discours yooyu delloo leen ko fi ngeen ko jógee, te xam ne gënoo leen ñoo yeewu, gënoo leen ñoo muus, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk.
Waaw patriote yi, maa ngi lay nuyu bu baax. Dama ñëwaat rek apporter sama soutien sama frère patriote bi Azoura. Maa ngi lay soutenir bu baax Azoura, maa ngi lay soutenir. Voilà, man waxuma sax saaga ndey Macky Sall. Macky Sall man wax naa leen ko, ku ma joxoon paaka dinaa ko rendi. Macky Sall dafa, ñun dañ ko war a rendi. Macky Sall dañ ko war a pendre. Macky Sall dañ ko war a tëj. Waxuma saaga ndeyam de. Macky Sall dañ ko war a tëj. Macky Sall dañ ko war a rendi. Man ku ma joxoon paaka Macky Sall dinaa ko rey. Xanaa Macky Sall suñu frère yu mu rey moom moo leen gën. Macky Sall rey fi ay doomu jàmbur. Macky Sall dañ ko war a rey. Erreur bu Diomaye def bu mu joxee avion bi Macky Sall dem, erreur boobu la Diomaye Faye def. Diomaye def na erreur bu gaaw bu mu bàyyee Macky Sall dem. Macky Sall dañ ko waroon pendre, dañ ko war a rey. Loolu bu fi weesoo, partagé ma vidéo bu baax. État Sénégal, damaa bëgg ngeen am fulla. Ci ban côté? Ñun mënuma concevoir ñun am ay permis français, bu ñu demee Sénégal ñun dañuy dawal foofu. Sénégalais bu ñu fa ñëwee ak suñuy permis, ñoom duñu mën a dawal fii. Mais loolu fulla jaay Dakar, fulla jaay Dakar. Yéen tamit am leen fulla. État Sénégal am leen fulla tuuti yéen. Comme Macky Sall amul woon fulla, yéen ngeen am fulla. Man je peux pas concevoir, à commencer par moi-même, bu ma demee vacances damay dawal foofu, damay dawal foofu ak permis français. Léegi sénégalais bu fi ñëw, même bu amee kayit, duñ nangu changer. Et auparavant boo amee kayit dañuy changer sa permis sénégalais. Léegi nag état français du ko nangu def. Donc damaa bëgg yéen nag, xoolal, damaa bëgg ngeen am fulla, am leen fulla. Macky Sall amul woon fulla, yéen ngeen am fulla nag. Ñun buñ fi jógee dem Sénégal pour ak suñuy permis français, buñ amuñu droit dawal. Donte sénégalais buñ fi ñëwee, état français duñ leen may ñi dawal. Kon yéen tamit bu am leen fulla. État Sénégal, dama bëgg ngeen am fulla nag. Partagez la ma vidéo bu baax, am leen fulla. Mais lii mooy lan? Ñun buñ fa demee ak suñu permis français, ñun dañuy dawal. Ñun buñ fa demee, ñun dañuy dawal. Léegi sénégalais buñ fa ñëwee ak seen permis te ñoom duñ dawal. Mais loolu mooy lan? Macky Sall amul woon fulla pour dindi loolu. Mais état Sénégal, yéen Ousmane Sonko ak gouvernement am, dindi leen loolu. Mais foog ngeen xeex loolu. Loolu du yoon. Français bu ñu fa demee ñoom dañuy dawal. Sénégalais bu ñu fa ñëwee ñoom duñ dawal ak permis sénégalais. Et pourtant muy malien yi, guinéen yi, camerounais yi, ñoom bu ñu fi amee kayit, bu ñoom seen permis dañ koy, bu ñu fi indee seen permis, ñoom dañuy dawal oto fii. En plus dañ leen koy changer. Mais yéen tamit am leen fulla, fulla jaay Dakar nag.
Am leen fulla waay, lii mooy lan? Am leen fulla. Ñun ñu am ay permis français, bu ñu demee foofu bu ñu dawal ak ki munta doon bu amee permis français, bu demee Sénégal bu mu dawal. Loolu bu fi weesoo, dama leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nag, affaire oto yi nag, âge yi sonn nañ, sonn nañ ci âge oto yi. Wàññi leen âge yi nag. Ba léegi ñoo ngi leen déglu, def ngeen un an ci pouvoir bi nag, sonn nañ nag. Partagé ma vidéo bu baax. Ñun bëgg nañ ay yóbbante ay oto, ba léegi ñoo ngi leen di xaar. Loolu mooy lan? Wàññi leen âge oto yi nag. Ah, yéen am leen fula tuuti quoi. Yéen it ñun dañ leen teg ci nguur bi, nguur gi pour ngeen fajal suñu soxla, mais ba léegi ñoo ngi leen déglu, ba léegi oto yi kenn waxu ci dara. Wàññi leen âge yi nag. Sama gars yi, partagé ma vidéo bu baax. Azoura, maa ngi lay soutenir. Waxuma sax saaga ndey Macky. Man Macky ku mu ko jox damay rendi ndeyam. Macky ku bon la, criminel la.
Lépp bettuma te nag yàgg naa di ko wax, yàgg naa di wax ni ba ñu xeexee ba pare laa ni patriote dañ nekk seen bopp. Gis nga, man bi ma defee remarque ba xool nitu Pastef yi, barki Alxuraanul Karim, ñu si gore bëriwul. Man def wax naa ko ci panel bu ne, fi ma ko mujjee wax mooy JPS Pikine laa ko mujjee wax ni nekk leen seen bopp. Benn nit moo gore, benn nit moo baax, benn nit moo bëgg Sénégal, benn nit moo bëgg patriote yi, benn nit moo yërëm patriote yi, muy Seydina Ousmane Sonko. Keneen ku mu doon yërëmoo patriote yi. Moo tax man instant bii nii man politicien dootuma tarel. Man ku dul Ousmane Sonko, politicien du ma tarel. Waaye man xoolal, man damaa xam sama bopp. Man ba si jàmm gën ci kaw mbaaw bii ma nekk sax, amul benn politicien bu may tarel, parce que duñ ay nit en réalité. Azoura Fall li mu daj ci projet bi, Azoura Fall feebar, ñàkk, maanaam ñàkk kattanam. Azoura Fall kenn xamtul lu muy nduru. Alassane ngeen gis mu dem ba perte nguuram. Ñaata nit ñoo fi perte seen nguura? Lépp à cause de Macky Sall. Macky Sall mi nga xam moo rey Sénégalais yi, moo torturé Sénégalais yi, moo tëj Sénégalais yi, boole kook arrogance boo xam ni kenn xamul fu mu tolloon. Tey ñu taxaw naan Macky Sall boo ko kenn saaga. Mais lan mooy politique? Gars yi tey xoolal, tey ñi toogoon démb seen kër ni ñoom xeexuñu, xeexaanuñu, tey ñoom ñoo ne si dëgg. Barki Alxuraanu Karim, politique baaxul. Gis nga politique, man moom xoolal, man damay gën a jël sama responsabilité. Te patriote yéen laay waxal, bu fi kenn défendre kenn, toog leen lem seen loxo, nekk seen bopp, ngeen dem liggéeyi. Fii ñaata patriote ñoo xeex combat bi, dem déposer pour ñu jàppale leen, pour ñu liggéey? Tey DER, ñaata patriote ñoo fi déposé? Amul kenn kuñ si jox ndimbal pour nga dem liggéey. Léegi ñii ñun ñu bëgg leen topp ba kañ di perte suñu xaalis? Man cotisé tuma ci Pastef dara, dërëm, fukki dërëm cotisé tuma ko. Vidéo yi sax dama koy bàyyi, parce que nit ki boo leen di jàppale day fekk ñoom ñu gis ni ñii yaa ngi leen di jàppale. Tey ba si DG yi, muy ministre yi, muy député yi, muy maire yi, ay jàmbur la ñuy jël ji. Waa APR yi leen doon xeex, mais fii nii jàmm nga si Kambaaw, mais loolu la fi am. Ay jàmm, ay ñeneen ñi leen doon xeex ñoo la ñuy jël, andi leen, teg leen ci kanam patriote yi. Loolu nag patriote bu ñàkk fayda ak bu dof moo koy nangu. Man politique moo ma jaralul dara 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 dara, parce que li am nii metti nañu trop trop trop, parce que Yàlla Azoura biñ jàpp nii metti nañu, parce que Azoura dafa daj lu nekk ndax projet bi. Azoura dem na bu xuloo ñëpp ndax projet bi. Tey ñuy bëgg jël Azoura di ko sacrifier. Te ñaata imbécile ñoo fi taxaw saaga Ousmane Sonko? Waaw, su ko limee du jeex. Aïssatou Diop Fall chaque jour mu taxaw fi traite Ousmane Sonko lu ko neex. Kaliphone Sall ñaata la saaga Ousmane Sonko? Ah, Samba Ka bëgg de moo Ndiaye saaga Ousmane Sonko publiquement, taxaw la la buzz. Samba Ka jàpp ñu ko. Ngeen dem jëli Azoura, saaga bi saaga Macky Sall 6 mois, 9 mois, ngeen andi ko jàpp si booy bi. Mais léegi lii mooy lan? Man activité Pastef pare naa ci, barki Seydina Mouhamad. Activité pare naa ci. Ñu ngi may wax benn activité le 17 boobu saa du ma si dem. Booy ñun kenn moomuñu, ñun dërëm bi ñuy am kenn joxuñu ko.
Ñoo koy liggéey di jël suñu connexion di leen défendre te awuñu ci fukki dërëm. Projet bi dañ koo xeex ba sonn, génne suñu xaalis, cotisation fii jàmm nga si Mbao fii, xam na li may wax, musuma tardé cotisation. Mais nag booy xeexal ay nit te yow ñu xam ni te yow li ngeen xeexal xaw ñu ko, da ngay téye sa bopp. Man politique moo ma jaralul dara dara, parce que politique ku mënul duul, ku mënul fen, ku gëmul sa bopp, ah kese moo koy def. Kon man politique pare naa ci. Ousmane Sonko nag moom dinañ ko soutenir ba keroog ñuy dugg ci biir suuf, parce que lim ñu wan kenn waruñu ko, te fi mu teg Sénégal kenn teg ko fa. Jaaraama Ousmane Sonko. Li am nii, billaahi wallaahi, nekkoon soxol, mais xam na ne metti na la, metti na la Ousmane Sonko, mais lépp dañ koy bàyyi ak Yàlla. Di wax ni patriote yi, laissez leen seen bras, teg leen armes yi, teg leen jànje yi, ngeen seetaan leen ak seen projet. Wasalaam.